Rapport bi amul signature. Lu ñu doyee signature? Ñun rapport ba sax soxlaatuñ ko ba cay xaarub signature. Ay ndeysaan, Aïssata Tall Sall, lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Aïssata Tall Sall, ban nee la kaa ñu def la ministre de la justice, nga waroon a lànk te nga xam ne dañ la doon dugal. Waaye nag booba ndafa xam na ne yow jigéen ju sadik nga, jigéen ju ñàkk yërmande nga, jigéen ju xamul bonheuru doom nga. Moo tax mu jàll ci kaw sénégalais yi. Moo waral sax xàngeeku bii bépp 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 ministre yi Macky Sall yi déggatoo ci kenn ko wax ku dul yaag Pape Malick Ndour min saraxe woon. Mi taxawoon fi naan day dajale 2000 personnes ak fitatee patata. Ku lekk li ci waañ wi nga ne lekkuma ci, ku dugg ci waañ wi nga ne lekkuma li ci cin li. Moo dal Pape Malick Ndour ak Aïssata Tall Sall ak Abdou Mbow. Yéen yi ñi ñu sàcc aller retour, Cour des comptes ñëw ne sàcc nañ leen, te ñun loolu lañ santoon Cour des comptes. Ngeen ne fi naan am na signature ak amuñu signature national, international. Ñun waruñuy signature, ay sàcc la ñuy wër. Bu ngeen gisee wër, jaar leen gauche wëri signature. Ñun sénégalais yi patriotes yi ñu jaar droite wëri sàcc. Buñ jàppee sàcc yi ngeen gis signature bi ñu daje. Dégg ngeen? Waaw, di wax nag ministre de la justice, kenn waxu la li ngay liggéey ndax yaa ko jàng, yaa ko xam, yaa say juge ak say magistrat. Def leen li ngeen war a def, mooy jàpp sunuy sàcc dóor ci kaso bi. Lii mooy bëgg-bëggu sénégalais yi. Gis naa politicien bu soof boobu nga xam ne maanaam critique rek kay addinaam, mu naan day dem assemblée nationale dugal kayit pour ñu dindi amnistie bi. La ma waxoon waaja rek, yow da ngay diglu, bàyyi leen oto buñ puus ba mu tàkk ngeen teg ci seen loxo, te ba ni leen kaa leen puus da ngeen a lànk. Waxoon nañ leen Sonko ak Diomaye mbu ba bëri ko ci mbartal la, teg sa loxo mu dem, tegul mu dem, dangaa lànkoon. Thierno Alassane Sall, lànk nga def ak sa kanam gu fasu googu, bañ ñu teg suñ loxo ba bëri ko ba ne ca mbartal may nang nang yi nga ne xuj sa kanam gu jeex ñàkk yërmande. Taxa naan waaw dugal naa kayit pour ñu lewee amnistie. Yow lu ci sa yoon? Ba ñuy woote amnistie bi assemblée, ñun ñoo bañoon. Nga ne patt waxoo. Bam jàllee bañ koy wate ci ensemble, ñoo lànk wote woon suñuy député, ñun ñoo lànk sénégalais yi. Nga lànk waxoo ca, ngëwoo ca, yàbbi ca ba mu jàll. Ñu taxaw di campagne, ñun buñ faloo den ko fi jëlee falo. Suñuy député bu demee assemblée ba amee majorité den fi jëlee amnistie bi, waxoo. Ban toog ne ca di ko càmbar, ngay rëy làmmiñ ñi da ngay teg sa loxo teggil. Xam nga luñ bëgg nga wax ci rapport bii, kulunaa yi sàcc sunu alal pare di wëri ay signature laa bëgg nga wax ak ñoom. Thierno Alassane Sall, bu dee nit ku baax nga. Sénégal nag lii fi am kenn mësu koo gis. Sàcc la aller, sàcc la retour, dàq laa wax ëpp law làmmiñ, fii rek la am. Waaye ba yat wi ba dagg na yat wi nag ba teg ba yat wi tàmbali rek. Boobaa doom dana neex ndey ja. Néega de waroon naa fekk Pape Malick Ndour ak Lat Diop ñu bokk benn sambur. Aïssata Tall Sall mii ne ca jigéen ña, baa ñu yóbbu ko ca góor ña sax, ndax moom moo góor ñi benn lañ. Aïssata Tall Sall mii mën nañ ko yóbbu fan tëj góor ña, moo góor ñi benn lañ. Antoine Diome ne fa ne chef de chambre, Macky Sall ne ca beneen cellule ba di leen commandé. Doomi Macky Sall, Marème Faye Sall ak Aïssata Tall Sall, ñii wax dëgg Yàlla, ñii duñ ay homme de terrain, ñii ay homme de kaso lañ, ay homme de kaso ngi. Lii mooy bëgg-bëggu sénégalais yi. Teg leen suñu alal ngaan rapport bi amul signature. Lu ñu doyee signature? Ñun rapport ba sax soxlaatuñ ko ba cay xaarub signature.